Jaajëfal éleveurs yëpp yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen massawu, di leen massawu seen coono, di gërëm également ñi nga xam ne ñu ngi fi yëpp taxaw pour mën a wax ji ñu mën ko tasaare, siiwal ko ci àddina bi yëpp. Mais li ñu mën a wax moom mooy, gis nga, éleveurs yi bu doon ñett, kenn ki bàyyi na. Te bu ñu doxaatee tuuti, ñeneen ñi ci boppam bu ñu seetaanee dinañu bàyyi. Parce que li ñuy dund dafa metti fu metti yem. Ndax bu dee ni aliment bi ngay dundale sa ganaar ci boppam, boo jaayee say nen doo ci génn, bu yàggee amoon neneen looy def muy tëj. Te li ñu mën a wax mooy aviculture, lu mu jël ci ay nit, lu mu lijjanti ci xaalis, ñi nga xam ne seen doole lañ ci dugal, ñu ne am nañ chiffre d'affaires yu yegg ci 200 milliards. Ñi ngi employé plus de 60 000. Boo xoolee filière bi, ñi ciy yëngatu yëpp dafa bari. Defarkatu aliments yi, boo xoolee li muy jël ci ay nit, boo xoolee ñun vétérinaire, les prestataires de service, n'est-ce pas, ñi dépendre ci ñun, ndax l'État depuis 91 dafa privatiser le métier de vétérinaire. Vétérinaire bu génn comme pharmacien bi, yaay dem wuti loo defal sa bopp. Donc muy doon réussite, xaaratuñu état pour mu jël ci kenn. Mu jël nag aviculteur, muy masse bi nga xam ñoom ñoo gën a sonn, ñoom ñoo gën a souffrir. Ndax bu dee da nga am poussin baaxul, am poussin bu cher, am aliment bu jafe, am médicament bu cher, ba pare di jaay sa ganaar loo xam ne mënoo ci génn, bu yàggee da ngay tëj, da ngay fermer.
Dëgg la.
Donc loolu moo waral ñu def mobilisation bi, te daf ñu ko jaral. Tant que problème bi mi ngi am, on va se mobiliser pour afin ñu dégguñu, pour afin ñu trouver solution. Ndax dëkk mënul sukkandiku, amul benn dëkk bu mën a sukkandiku beneen dëkk pour dund. Kenn duñu ko defal. Ñun ñii Sénégalais yi, la ñuy dund, ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Nañ ci jóg taxaw. Ñan ñoo koy def? On va se poser la question: ñan ñoo koy def? Na lu mel ni armée jóg taxaw dem bàyyi pour nit ñi. Ça, c'est une possibilité. Nañu recruter xale, yóbbu leen ci àll bi, bayloo leen. Ñu bàyyi mboq, bay ceeb, dëkk bi naat. Li ci des yëpp doog a ñëw.
Ana IPAS ak état bu Sénégal, rawatina seen ministère?
IPAS dañu jokkoo ak moom, ci seen biir la ñu bokk. Mais ñun aussi association à part entière la. Ndax boo xoolee tey, Thiès moom mooy première région avicole du Sénégal. Donc waaw, ñi ngi jokkoo ak IPAS, mais aussi ñun ñu ngi mobiliser ci waa Thiès ak waa Sénégal yëpp. Ñi ngi gërëm ñi nga xam ne jóge nañ ci yeneen dëkk yëpp ñëw. Waa Tivaouane gis nañu fi, waa Mbour, waa Dakar sax ñi ngi fi ci jàppale ñun ci ñaxtu bi nga xam ni am nañ ko di ko def. Ba ñu dikkee nag, gouverneur ubbil nañu ay buntum, déglu nañu, dégg nañu ne li nga wax dina ko jottali ak qui de droit. Mais nag li ñuy ñaan, une concertation nationale, même bu duñ ko tuddee assise, ñu mun a waxtaan, trouver définitivement problème yi nga xam mi ngi assaillir Sénégalais yi. Ndax dëkk laajul leneen, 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 bëgguñu ko lu dul dund d'abord. Bu dund bi passé nag, li des yëpp mun naa tegu ci gannaaw. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm.